Salaamaaleykum gars yi, sama père, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax. Waaw, xam ñu résumé quelques informations rek ni parti opposition bu France bi ñu naan que ñu Rassemblement national RN, te Jordan Bardella jiite ko, moom da leeral na ni maanaam du nangu ñu yóbbu ay militaire biir Ukraine. Nee na envoyé Ukraine ay soldats da nekk loo xamante ni ligne rouge la, te lool nekk na loo xamante ni kenn du ko nangu. Moom Bardella, moom loolu la Jordan Bardella loolu la déclaré. Aussi tamit nee na ñoom, nee na moom buñ ko falee mu nekk premier ministre, du envoyé missile longue portée biir Ukraine. Moom loolu la déclaré. Waaw, ba tey bokk na ci information yi, nee nu Lavrov moom dem na Biélorussie pour dajeek ministre étranger bu Biélorussie. Moom la journal bi déclaré. Nee na daal moo ko la Lavrov moo ministre bi yor wàllu bitim réew bu Biélorussie war nañ daje waxtaan ci domaine yu bare. Nee nag tey jii nii kii demoon na tey jii, tey la fa Lavrov demoon quoi. Ba tey bokk na ci information yi ne Union européenne doon bloqué plus de quatre médias russes yoo xamante ne nii dootul dawati biir Union européenne. Loi boobu nag neen ñoo ngi ko def le 4, le 24 juin, le 24 juin lay commencé, maa interdiction boobu le 24 juin lay doon. Nee nag quatre médias yooyu nag nekk na média yoo xamante ni état wu russe bi moom moo koy contrôler. Nee looloo tax ñu bloqué ko. Kon yaakaar naa ni kon li Burkina ak kii ak Niger ak Mali li ñu def ko, ñoom waruñu ko métti lu quoi, ndaxte ñoom actuellement ni ñoo ngi nii def ko média russe. Te aussi tamit bare na depuis guerre bi mu commencé léegi, bare na ay média russe yoo xamante ni ñoom dañ ko bloqué ci côté YouTube beeg, moo xam muy Facebook beeg, lu bëri am na média russe yoo xamante ni jàllatu fa. Ba tey bokk na ci information yu, ba tey bokk na ci information yi, moom que Andar moom conseil bu Union européenne, moom nee na solution war nañ jël benn solution boo xamante ne ni dinañu dana tax Hongrie du mën a utiliser droit de veto bi nga xamante ni moom la utiliser ci Union européenne, ndaxte Union européenne dañu bëgg ba débloquer benn somme bu am doole pour jàppale ko Ukraine, mais Hongrie moom moo bloqué loolu. Léegi ginnaaw loolu bi nga xamee moom ki jë conseil bu Union européenne, moom li mu déclaré mooy que ni ñoom dañu war a jël benn solution juridique boo xamante ni dana empêcher Hongrie di opposer droit veto bi muy utiliser. Waaw, ndaxte nee na li ñu def nii, Hongrie li muy def nii yëpp, Russie moo si bénéficié wu quoi. C'est aide Ukraine bi nga xamante ni moom lañ war a jox Ukraine. Li ki wax loolu nag mooy journal Financial Times moo ko déclaré le 24 juin bi passe bii nii bii ñu nekk nii. Waaw, moom ministre bi yor ministre, moom ministre russe bi yor wàllu affaires étrangères, moom dafa déclaré ni nee na États-Unis bokk na ci attaque ba yaa nga xamante moo am Sébastopol. Waaw, Sébastopol nag dafa am ay roquettes, ay bombe yuñ fa dóor ba bare nañ ñu fa dee, ma plus de 16 personnes ci information mujjoon am deewoon nañ ci, plus de 100 et quelques ay blessures. Léegi ministère bi yor wàllu moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères moom bu Russie, moom dafa déclaré ni Washington moom bokk na ci attaque boobu, bokk na ci, ndaxte moom dafa créer benn ne dafa am satellite boo xamante da ngay créer juste pour Ukraine. Nee na te États-Unis moom moo créer satellite boobu pour Ukraine. Ba tax na nee na Looloo tax maanaam Kiev moo tax Kiev mëne kii boobu quoi, mëne guerre bi muy amal contre Russie. Ne encouragement bu rëy lay États-Unis di def pour Ukraine di def ay acte de terrorisme si civilu Russie yi. Moom la déclaré moom ministre bi bu Russe bi yor wàllu affaires étrangères. Waaw, ne daal États-Unis moom loolu moom yaakaar naa ni warul kii kenn, ndaxte bu ne États-Unis moom moo créé benn site, benn satellite pour Ukraine, loolu warul bett kenn. Daan nag satellite boobu nag mooy tax Ukraine di mën a def yenn frappe yi, mais bu dul woon loolu si Ukraine du ko mën. Moom Lavrov dafa def benn déclaration ni dimbali bi nga xamante ni moom la ñuy dimbali Ukraine nekkul ni ñoom ñëpp ñoom ñoo si ànd, maanaam am na si Union européenne am na ñoo xamante ñoom ànduñu si, wala boog li ñuy joxe, li kii di joxe ak li kii di joxe duñu benn, maanaam daal am na ñoo xamante ñoo si ëpp doole. Waaw, mais nag ku nekk xam na ni guerre bi dañ ko préparé, États-Unis maanaam lobby yi ñoom ñoo ko préparé, ndaxte dëkk yi ëpp doole ñoom lañu fexe ba yore ka, muy lan Allemagne ak France, ñoom ñoo ëpp doole Europe, ndaxte ak Angleterre, mais vrai que Angleterre bokkul Europe. Ginnaaw bi nu gérer dëkk yooyu si lañu soog a provoqué guerre bi. Waaw, booy xool ba si Argentine, xam na ni Argentine réew mu am doole la, mais def nañu seeni manipulation ba élection yi passé ki ko jiite bokk seen guerre, bokk seen côté, ndaxte ku nekk xam na ni loolu def si jeu. Waaw, moo tax mel ni fan yii nii am na manifestation yu rëy yu amoon biir États-Unis, que ni daal rëcc nañu la fait que ñu teg fa Meli, ndaxte Meli def leen rusloo, li mu leen waxoon yëpp daal defu si dara. Te ku nekk xam na ni Meli États-Unis ak occidentaux yi ñoo nekk si ginnaawam. Waaw, ba tax na Lavrov moom loolu la wax, nee na dimbali bi ñuy dimbali Ukraine nekkul ni ñoom ñëpp ñoom ñoo si ànd, ñii ànd nañ si, ñii ànd nañ si. Aussi tamit entretien bi nga xamante ni def na ko ak seen ARD, Lavrov dafa ni ñëw na si défaite bi nga xamante ni moom la parti am si élection européen yi. Nee na politique gu yaatal bi nga xamante ni moom lay def biir Ukraine du tax mu changé, maanaam le fait que mu ñàkk élection yi, li muy dimbali Ukraine du tax mu changé. Bien vrai que xam na ni loolu bokk na li tax mu ñàkk élection yi moom Lavrov, mais loolu nee na loolu du tax mu changé. Waaw, ndaxte nee na parti AFD moom nee na def na score bu baax, def na maanaam daal AFD moom moo gagné élection yi Allemagne. Waaye nee na Lavrov daal moom li mu xamle mooy que ni du tax mu changé politique bi nga xam mi ngi koy def biir Ukraine, maanaam daal di leen dimbali si ay bombe ak yooyu, di leen dimbali si ay munitions ak yooyu. Ba tey bokk na si information yi si Moyen-Orient bi, Liban, nee na offensif benn général armée de l'air Charles Brown moom moo déclaré loolu. Nee na offensive bi nga xam ne Israël mi ngi koy def, ne Israël, waaw, nee na daal, nee na kaaw offensif am Israël ak Iran, nee loolu man ma lu mën a nekk la, ndax général américain moom dafa ni, général américain moom dafa ni armée bu moom général Brian moom dafa ni ne moom mooy président comité bu chef d'état-major interarmée bu américain, moom dafa déclaré ne Iran du mas a bàyyi Hezbollah kese kese ci conflit bi nga xamante ni mi ngi koy def mook Israël. Nee na Iran loolu du ko nangu. Maanaam daal Iran tey bu fekkee ne Israël dafay def offensive ci côté Hezbollah bi, waa Iran dinañ fa, maanaam daal dinañ dugg ci xeex bi daal pour jàppale Israël. Mais militaire américain yi, nee militaire américain bi tey leeral na ni nee na risque la Maanaam daal pour benn daje am si régional yooyu, maanaam entre Iran ak Israël. Ne daal loolu daal lu mën a nekk la. Te comme ni ma ko waxee ne bu nekkee Iran daal du Iran du seetaan Hezbollah kese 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 di jàmmaarloo ak waa Israël. Li mu bëgg a wax daal mooy que ni Israël dana Iran dana dugg ci xeex bi militairement ak armement. Moom général armée de l'air bi américain moom moo déclaré loolu. Waaw, neenu Pentagone moom mi ngi cherché ba léegi beneen partenariat biir Afrique pour maanaam pour fu mu def base mi quoi, comme base mi jóge woon biir Niger ak Tchad, ndaxte daf leen fa jëlee da ba waa dëkk ba ñoom ñoo wax ñu ñoom ñoo bëggoon ñu jëlee leen fi. Ba tax na léegi actuellement nii nee na États-Unis ba léegi nii mi ngi cherché dëkk boo xamante ni dina fa def partenariat ak ñoom pour ñu def fa seen base militaire. Moom chef d'état-major de l'armée bu États-Unis, ñu naan ko Charles Brown, moom dafa déclaré ni actuellement nii ne actuellement mi ngi Botswana si lundi bi gis na ko tey, maanaam mi ngi Botswana pour ak yeneen pays. Am na yeneen ak nee na am na yeneen pays yoo xamante war na fa dem pour daal ñu waxtaan pour ñu man fa def seen base yooyu, seen base armée boobu quoi, armée bi jógee Tchad ak Niger. Naan tamit am na yeneen pays africains yoo xamante ni waa ñoom américain ñoo ngi waxtaan ak ñoom. Waaw, xam naa fi ma koy jeexale rek mooy Assimi Goïta. Assimi Goïta demoon na biir Mali pour demoon na Mali pour maanaam Assimi Goïta demoon na Burkina pour visite, pour maanaam seeti homologue bu Burkina. Maanaam daf ko seeti pour en tant que xarit ak xarit, moom la fuuti woon. Actuellement nii mi ngi biir Burkina. Aussi tamit am na yeneen yoo xamante ni waxtaan nañ si moom Assimi Goïta ak Ibrahima Traoré, yeneen ak seen côté développement géoéconomie ak seen souveraineté totale, maanaam di mën di dundal seen bopp total, ak maanaam daal comme seen mbay meek yooyu daal. Neen yu bëri daal jot nañ si waxtaan. Aussi tamit bokk nañ si neenu li ko yóbbu Burkina, moom Assimi Goïta, maanaam daal dafa seeti xaritam quoi. Mais tamit bi mu seetee xaritam si lanu waxtaanee waale si kii yu mel noonu daal, domaine yu mel noonu su côté comme ni ma ko waxee léegi, mbay dunde beeg, bay dunde beeg ak pour ñu gën a moom seen bopp ak côté sécurité ak yu bëri daal. Nee na waxtaanee nañ ko ñoom ñaar. Waaw, xam naa foofu laa leen di tàggoo, di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Waaw, dama fàtte woon jàllale, dafa am yeneen yu ma fàtte woon, mooy que ni benn mooy photo boobu ngeen di gis, mooy photo avant et après bu Bader Dahlan. Moom Khan Yunus la nekkoon si côté sud bi, côté sud de bande de Gaza. Nee nag dañ ko yóbbu woon, maa dañ ko enlevé woon, armée bu Israël moo defe woon, moo defoon loolu. Nee biñ ko torturé, maanaam dañ ko torturé pendant un mois, maanaam liñ ko torturé daal mat na un mois. Léegi biñ ko bàyyee noonu, dafa totalement perdu la tête, maanaam daal dafa taxalikoo ak sagoom. Gis ngeen moo nekk noonu, mooy photo avant bi ak après bi ni mu melee. Boo gisee kii bi dana ndeysaan sa yaram day daw. Moom Bader Dahla.